Chers internautes, elle aussi, elle fait partie des grandes danseuses de ce pays. Elle est devenue une star. Kooku nag moom mooy Mame Ndoumbé, sama xarit bi. Da nga maa bàyyi, mais garaaw, maa ngi nuyu.
Yaa jël sa yoon, maa ngi lay fay.
Da nga am xaalis bàyyi ma quoi.
Di la jaajëfal bu baax. Non, xaalis la boobu, xaalis ni man la mel.
Waaw, da leer, da leer.
Baal naa la, xam nga nitu tooñkat nga.
Yaa ci lan?
Maa ngi nii rek di kuul, maa ngi nii rek di kuul.
Mais la moo tax nga avant ngay nuyu sénégalais yi, lu tax Mame Ndoumbé gisatuñ ko, déggatuñ ko, à part feccal Youssou Ndour ñëw toog këram? Lu tax sa choix boobu?
Waaw, man loolu laa yàgg débuté.
Non, mais daan nga def ay bruit.
Man ak bur bi.
Nga cokkaas fecckat yi.
Yow man xamee nga ma ak bur bi.
Ah, wala Mame Ndoumbé moo jëm mag bàyyee ko xale yi wala?
Waa, lépp mën naa nekk. Ah non, daw ma, maa ngi ci game bi.
Lu tax nga daw? Yaa ngi ci génn. Maa bàyyi nga nuyu gars yi, ñu doo koy kaa.
Alkaati du bàyyi dóor.
Nuyool ma doog lay kaa nuyool.
Waaw, aywa, maa ngi nuyu ñëpp, ah, suñu mbokk yi, suñu xarit yi, suñu mbokk artistes yi, parce que tey dañoo ñëw fekke artiste. Kon bu ñu fekkee artiste rek, dañoo war a nuyu artistes yëpp partout dans le monde. Ñu leen di jaajëfal, di leen bëggee bu baax.
Alors tey jii Mame Ndoumbé ñëpp xam nañ ko ci fecc. Yaa ngi feccal l'artiste planétaire muy Youssou Ndour. Ñëpp xam nañ la Sénégal, jarul ñu def présentation bi. Mais sa absence si showbiz bi, à part feccal Youssou Ndour, nan nga koy justifier yow?
Mais man absence bi ngay wax laa gisul.
Ah, mais gis nañ ko kay.
Non, xam nga soo nekkee ci haut niveau dafa am nooy doxalee.
Kan moo nekkul ci haut niveau?
Mais yaa waxaa da nga wax ma tontu la. Dama ne boo nekkee ci haut niveau dafa am nooy doxalee, comprendre nga? Te Youssou Ndour du n'importe qui. Soo koy feccal moom, gis nga ko ni mu mel. Su waree jouer day jouer, su paree mi ngi këram. Kii nii ngay gis, Nogay Ngom la tudd, man Mame Ndoumbé laa tudd, ñooy feccal Youssou Ndour. Te moom li nga koy gis pourtant bariwul, te pourtant da koy feccal ba léegi.
Loolu ay exigence Youssou Ndour la wala?
Waaw, ñun la, ñun la. Ku dëkk Medina dëkk Gueule Tapée, Youssou Ndour dëkk Medina dëkk Gueule Tapée, mais moom rek la ñuy xool, ñun yu rek la ñuy topp, topp ñu keneen.
Du la yàqal artistiquement? Mame Ndoumbé jeune, ah, am talent, sénégalais yi bëgg la, dañ lay bëgg di la gis ci yenn boîte yi ngay fecci wala ci yenn scène yi ngay bëf. Mais lu tax Youssou Ndour rek toog sa coin? Est-ce que loolu du la fay?
Non, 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 du non, du Youssou Ndour dong. Dama la ne bu ñu waree jouer dañuy jouer, du fu ne rek la ñuy dem di taxawaalu. Li may wax chaque jour, nit ki la bëgg sentir la ci benn affaire, dalay woo téléphone ne la kaay jouer, nga jouer. Artiste yëpp la ñuy jouer, fukki suñu fenn rek ah.
Nee nañ Mame Ndoumbé moo ragal xale yi, moo tax feeñatul, parce que xale yi mujjee ñëw nag dañoo féroce.
Da nga bëgg débat.
Non, débat moom, mais loolu moo am.
Non, da nga bëgg débat.
Xale yi fi nekk ñeme woo leen de.
Déggal, da nga bëgg débat.
Xale yi fi nekk nga ñeme woo wala lan la?
Waa da waa ñemew ma leen.
Parce que maam nag bi nga fiy nekk nag da ngaa téewoon réew mi de.
Waa ñemew ma leen, dama leen ragal moo tax ma daw.
Da nga ragal léegi loolu ragal xale yi.
Mais yow man di nga gis sama kanam gi, gis ma di gis ragal ci man.
Lu tax nga bàyyi ko xale yi?
Waa bàyyi naa ko.
Mame Ndoumbé, xale yi yaa leen njëkk a siiw te ñoom ñi ngi si seen yu mag yi, lu xew?
Damay jëm mag, damay jëm mag, damay jëm mag.
Ah, nga yem mag.
Woote kalaas.
Mën nañ la, mën nañ, man maa ngi seetlu ci ay seenu Waly, ay seeni Sidi Diop, Mame Ndoumbé elle n'est jamais présente foofu. Lan la lu ko waral? Da ngaa amul relation ak ñoom wala?
Nga ne ko
Seenu Waly ak Sidi Diop musuñ la ci gis, lu ko waral?
li ma la wax chaque jour, nee naa la ku ma woo nee ma kaay nga liggéeyal ma, ma liggéeyal la.
Ambiance bi ngay rate fii.
Foofu laa man, foofu laa nekk.
Mais mës nga feccal Waly benn kilibam, donc am nga relation ak moom.
Doo bàyyi ay wax.
Damaa bëgg ñu wax nag, damaa gëj a wax.
Xam nga yow sama xarit nga, te li nga may laaj danga may laaj ci lu l'essentiel rek, après mu jeex.
Da ngaa gëj a wax, il faut nga wax. D'accord, nañ wax ci Fatou Waré, ba relation nga am ak moom?
Waaw, kooku sama xarit la et que sama nit la, nit ku baax a ngi noonu. Te loolu dafa yàgg, du tey. Man yàgg naa di nekk ci ay di aye, moom muy ñëw, ma ànd ak moom joué ji. Chaque jour sax moom da koy wax, mu doon ku ñàkk ki ñaan. Xam nga nit ki la yëg moo la sonal, ki la faalewu lijjanti woo ko, comprendre nga? Mooy li ma la wax rek, foo ma gis dañ ma woo nee ma kaay feccal ma, foo ma gis dañ ma woo nee ma kaay nga ñëw ci sama bis. Man du ma woo kenn naan ko waaw li tax woowoo ma, li tax joué lu ma la, non, man fekk nekkuma foofu. Mais kii Fatou Waré nit la koo xamante ne nit ku baax la, ñoo am ay relation yu baax. Tey fi ñu jógee dafa sori, ñi ngi jógee ba Gueule Tapée ñëw ba Kër Massar. Kon am na suñu digganteeg moom loo xamante ne moom mënu ci dara, ñun mënuñu ci dara, mu doon lu nice. Mais am na loo xamante ne doo ko forcer.
Boo dégg fecckat yi duñu sëy, duñu ay sëykat. Tey may nañ ko, yow yaa ngi sëy, Fatou Waré aussi moom mi ngi sëy. Donc loolu lan nga ci yëyaat?
Waaw, mais ñi ngi sëy, dañoo gisul rek, bu ñu gisee rek sëy.
Yaa ngi sëy
Waaw, lu may sëy luy lool.
ak Fecc bi noo koy boole? Parce que dañuy wax que ni amoo leen temps zoy bi, fecc bi ngeen gën a am temps.
Léegi yow li nga ma laaj noonu à suivre.
Ay waay, doo ma tontu ngir Yàlla.
Maa moom sama tool à suivre buñ tasewaatee.
Yaa jiitu Fatou Waré ci sëy, loo koy conseillé?
Ne ko na jàpp sëyam, bëgg jëkkëram, bañ a déglu kenn. Waaw, Yàlla may ko ci ay njaboot yu barkeel.
Dinañ waxaat ma ak yow.
Waaw, nañ waxaat.
Sa relation Fatou Waré.
Fatou Waré, sama relation ak moom, Sénégal njaay yëpp xam nañ ko. Sama mag la, sama conseillère la, sama xarit la. Mën naa ne bis bi bokk naa ci ñu mu ko njëkk a waxanteel. Mu bëgg ma nag ba àddina yëpp xam ko. Moo tax ñu def suñu oto si balaa yi rek woote jàmm ñoo toog.
Yéen ñaar yéen a bokk métier bi. Mën naa ni sax peut-être ay concurrent ngeen. Naka ngay dundee ak moom ci métier showbiz, donte moom xaw na absenté si kaw scène bi?
Duñu ay concurrent ndax Fatou Waré daf ma yar. Fu muy dem yóbbaale ma, ma nekk ci wetam. Kon kooku du sama ko, sama maître la. Lu bari da ko def ci man, sama référence la.
Naka nga gisee fecc Fatou Waré? Moom fecc day wàcc, day fecc seen wàcc. Uteeg xale yi léegi dañuy créer buzz sur scène ngir nit ñi xam leen. Fatou Waré tey ban témoignage ngay def si moom ci métier bi?
Bës baaxul. Fatou Waré dafa doon fecckat boo xam te ne dafay nekk mën li muy def pire. Soo mënee li ngay def doo soxla bës, bës moo lay wër. Doo wëri bës, bës moo lay wër. Koo koy Fatou Waré.
Ndeye Yirim gëj nañ laa dégg de.
Maa ngi fi man mii.
Non, fan yi xale yi ñu ngi lay bëgg a éliminer.
Laa ilaaha illallaah, xale bu tuuti tuuti bi ngay waxal nii, xale bu tuuti tuuti bi ngay waxal nii.
Non, léegi c'est que ay Awa Banaya la ñuy dégg, ay Ndeye Ndiaye Banaya. Lan moo tax ngeen jël fecc bi bàyyee koog famille Banaya te yéen ay fecc kan ngeen?
Laay, fecc bi bàyyiwuñu ko kenn. Fecc mi kenn moomu ko, bàyyiwuñu ko kenn. Xanaa doo leen xool nag, wala da ngeen cataracte léegi.
Non, ñoom ñëpp leen coow quoi.
Non, fi mu nekk nii moom ñëpp am coow, macha Allah. Man mii ñang. Waaw, ba tey jërëjëf.
Da ngaa fay.
Ma non, maa ngi buntu kër Mbaye Gueye Faye.
Xale yee la fay wala?
Maa ngi ba kër Mbaye Gueye Faye, man doole ma dugal.
Nday, kañ ngay feccal yow si fecc si wéykat yi? Parce que man daanaa la gis si Momo Dieng, yenn saa yi ma gis la nga bëf ci kaw seenu Sidi Diop. Mais man dama jàpp ni ku mel ni yow, fecckat bu mag mel ni yow, war nga mën a nekk si ginnaaw benn ndaanaan di ko feccal.
Waaw, man ku ma xam-xam ne maa ngi fecc, maa ngi ci ginnaaw Tarba Mbaye, maa ngi ci ginnaaw Bastu.
Yàlla moo ko def. Lii di
Ma ne ku ma xam man maa ngi ci groupe Bastu di ko feccal, nekk ci groupe Tarba di ko feccal.
Nan bàyyi lu démb la indi
Mais ñeneen ñi ku ma soxla dama lay feccal Youssou Ndour ba ci suuf. Maa ngi feccal Youssou Ndour ba ci suuf, macha Allah.
Alors tey jii métier bi ngeen nekk dafa xaw a rude, métier la boo xam ne critique yi dafay bëri. Ku ci dugg di sëy rek dañ lay commencé di la yedd wala ñuy am lu ñuy tagse sa kaw. Tey jii lan ngay conseiller wala lan ngay yeddee ki nga xam ne wala nga koy yebee sa xarit Fatou Waré, donte si métier bi la nekk tey mi ngi sëy, comme yaa ngi si métier bi da ngay dégg lu bari, donc tey lan nga ko doon conseiller?
Fatou Waré man du ma ko conseillé, dama koy ñaanal parce que xam naa ki mu doon. Bu dee fulla mi ngi ci moom, bu dee fayda mi ngi ci moom ba mu mat sëkk. Moom bu ñuy wax sax yenn fecckat yi yenn yi moom dañ ko ciy génne. Donc du ma ko yedd, dama koy ñaanal sëyam bi barkeel ba mu am ci ay njaboot yu barkeel.
Après Fatou Waré, Ndeye Yirim.
Ah waaw, mën nañoo xaar lu ne de fu mu ne nii.
Kañ la loolu?
Comme fecc ka Yàlla na ginnaawam tàng rek, ñun ñëpp ñu dem rek. Ko Yàlla na ginnaawam tàng, ñun ñëpp ñu dem rek.
Mais est-ce que doo lancer message waa ji mi ngi lay seetaan?
Bu ma leen ma dugal ban waay kenn newu fi. Eh Kaja Diop dëgg la.
Lancé ko rek, mi ngi lay seetaan nii.
Oui, ma dama bëgg nga jóg yow.
Lancé ko.
Damay fecc jógal.
Ne ko mu ñëw, doo ko woo mu ñëw.
Ma ne nga jóg, kenn newu.
Woo.
Ndeye Yerim, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tey ñu fekk si la ci sa bés doomu ndey di Fatou Waré. Tey lan nga ñu mën a wax ci Fatou Waré ak bés?
Waa dëgg neexul, xam nga tey moom ku ñu fi gis du laaj lu tax. Ndax Fatou Waré bokk na ci ñi nga xamante ne suñuy référence lañu. Mu nekk sama xarit, nekk sama mbokk, nekk sama conseiller. Bëgg ma nag ba àdduna yëpp xam ko. Donc bu xewlee ñun nii rek lañ mën a def ay hôtesse yu baax ñëw toog.
Micro jàmbur sama Tey ñu gis ne sa teewaay rafet lool. Li ñuy yàgg di dégg naa fecckat yi booloowul,
Non, fecckat yi booloo nañu. Fecckat yi booloo nañu, fecckat yi ñun ñëpp ñoo far, ñun ñëpp ay xarit lañu. Mais dañu showbiz rek yaa ma gën a xam. Mais ñun ñëpp a bëggante, ñun ñëpp a nekk ci jàmm.
mais dégg naa ñu ko woog ñoom Ndeye Ndiaye Banaya de.
Non, Ndeye Ndiaye ba na yaa jotewu ma ak moom dara. Jotewu ma ak moom dara, Yàlla xam na ko. Jotewuñ dara.
Ma ne doo leen laale de.
Non, jotewuñ dara luy loolu.
Gis la seenu Tarba Mbaye nga di ko toj.
Waa dëgg neexul. Tarba maa koy feccal di toj seenam. Di toj fépp nag, man ñëpp laay feccal. Youssou Ndour ba ci suuf.
Tarba Mbaye daal lañ lay gis.
Maa ngi fépp.
Foo ne xanaa amoo ay ba da ngaa kataraag wala?
Maa ngi xool.
Ah kon kay gis nga. Ah wala.
Rokhaya